Le combat mortel bi nga nekk di woote, combat boobu man ak yow la. Yow nga ne Yewwi Askan Bi, Ousmane yeewi ma balaa nga yeewu keneen, après ñu àndandoo man ak yow Yewwi Askan Bi. Ba dangay dem Sweet Beauté violé, def lu leen neex, juutal ay xale yu ndaw, tëddee leen, def lu leen neex, ne kenn du la tëj. On verra Ousmane Sonko.
May wax nga naan Sonko mu yeewi la. Nan la lay yeewee? Nan la lay yeewee? May wax nga naan ko dugg Sweet Beauté, juutal ay xale, def lu leen neex, ba pare ne kenn du la tëj. Yow ba nga fay nekk, yow ak moom, kan moo leen gis? Kenn gisu leen. Mais bu la juutalee, yow la neex. Bu fekkee lu am la, bu la juutalee ci Sweet bi, yow la neex. Kon bu ñu sonal ak moom naan danga koy poursuivre en justice wala dara.
Yewwi Askan Bi ci otage bi nga leen jàpp, Yewwi Askan li nga Yewwi Askan bi ci li nekk di ante seen passé yi, nga Yewwi Askan Bi ci li nga xamante ne ñoom seen doom yi ci lañ dee, seen 14 doom ci lañ dee, ñu mën a xam si seen doom yi au moins ci lañ dee, seen doom yi mën a reposer en paix. Yàlla leen Yàlla xare aljanna. Ousmane, kañ ngay arrêté? Kañ ngay bàyyi ba ne kenn du la tëj? Ça, on verra.
Amal jom tuuti, Adji Sarr, ngir Yàlla, amal jom tuuti. Sa yaay fu mu nekk am na lu ko metti trop, parce que xam ne doomam dañ ko prendre en otage. Yow otage bi nga naan mag Sonko dafa prendre en otage population bi, yow yaa prendre en otage sa bopp. Sa xel bu néew, sa xel bi paasewul say weewu tànk, ñu monter la batterie, nga jug naan da ngay attaquer koo xam ne xamoo ko. Balaa ngay dugg si doomu jàmbur da nga koy xam, balaa ngay laal doomu jàmbur da nga koy xam. Nga ñuy sonal ak sa cas bii nii depuis Mathusalem ba léegi, bu ñuy waaj a dem bay avancer nga ñëw ak sa cas. Ma ñu suñu jàmm ak sa cas ngir Yàlla. Boo nangoo mu juutal la, yow la neex. Kon bu fi taxaw tey naan ay non, da nga koy poursuivre en justice pour ñu tëj ko wala leneen, on en a marre. Les 14 personnes qui en ont perdu la vie, que la terre leur soit légère. Si yow la, yow yaa ko waral, yow yaa waral affaire bi. Kon bu ñu sonal sa taat yooyu waral affaire yi, nga naan ay yeewu wa yeewu ma, ñu xam lan moo waral affaire bi, ñi si dee ñu xam fan la féetee. Yow yaa waral affaire bi, bul laajte kan moo waral affaire bi ku dul yow. Kan moo waral affaire bi ku dul yow? Kon bu ñu sonal tey ak sa cas, may ñu ñu nekk si leneen, ñu am leneen lu ñu tal. Yaa ñuy bëgg moom nag, franchement nekk fi naan non ay yeewi ma, après ñu doog a yeewandoo askan bi, patati patata. Yow dinañ la yeew, nga toog di yeew askan, leneen ngay tal buñ la yeewee, nga nekk fi duñu sonal. Te bu gaa yi jàppee Ousmane Sonko, sa cas bu jàllee ba ñu jël jàpp Ousmane Sonko tëj ko ci kaso bi, wala mu am dara lu nekk ci, wala mu am dara lu ñu ko takkal, na la leer ni yow doo nekk ci jàmm, na la leer ni yow doo nekk ci jàmm, parce que ay militant fi nga nekk dinañ la wër, foo mënti dugg dinañ la wër, te buñ la jàppee dañ lay rey. Donc may ñu ak sa cas, nga dem nga toog, xam ne tolloog ñoom niveau. Adji Sarr, ba la gis ne tapet bu mag nga, ñemewoo coono, dañ la chargé batterie rek nga nekk fi di sonal nit ñi. Tey bu ñu ko tëjee, yow amoo fitu taxaw engager les conséquences qui en découleront. Amoo fit bi, tapet nga, da ngay daw, dañ lay rawale, da ngay daw. Suñu jàmm, doo taxaw gérer conséquences yi ci des. On a autre chose à tête, dañu soxla avancer, dañoo soxla jëm ci kanam. Donc bu ñu taral ak sa programme, wasalaam.